Wa rahmatullah, maa ngi ziar sénégalais yëpp yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di ziar tamit kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla. Tey moom xam naa vidéo bi du gudd, ci sensibilisation rek la ñuy ñëwaat ba léegi. Waaw, moom la ñuy ñëwaat parce que fi mu toll nii ku nekk xam na ni instant bi nii feebar bii dugg suñu dëkk bi muy coronavirus, instant bi mu ngi gën a law ci biir réew mi. Moo taxoon ñu waxoon danañ ñëw tamit sensibiliser waat nit ñi, wax leen ni feebar bi dëgg la, du ay caaxaan. Et puis tamit ñu jël ko au sérieux quoi, ñu jël ko au sérieux. Xam nga bu ñu mënee lenn rek fi mu toll nii, parce que taux bi mu ngi gën a yéeg, lenn rek mooy solution bi instant yi nii: nit ñi toog seen kër, ne nit ñi toog seeni kër, bàyyi rassemblement yi, bàyyi marché yi, parce que tamit njariñ loo fekke quoi. Waaw, liggéey neex na trop, am am neex na trop, waaye am am boo fekkee te tamit dem ca mbedd ma jëlee fa feebar yóbbul ko say njaboot, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te instant bi feebar bi lëmbe na réew mi, lëmbe na àdduna bi. Nit ñi nañ toog seen kër, même bu dee benn une semaine, ñu mën a récupérer ñi nga xamee ni feebar bi da leen dal, ñu mën ci liggéey. Te tamit may wax ne tamit gouvernement bi tamit foofu am na si part de responsabilité, parce que tamit maslaa bi dafa ëpp instant bi nii, maslaa bi ëpp na. Feebar baa ngi yokk, ñoom nañ jël seeni matuwaay, nañ jël seeni matuwaay. Pourquoi pas ñu génne armée bi ci biti, wala soit wala policiers yi, ñu tas ndaje yi, tas affaire yi ne ci mbedd mi. Franchement war nañ ci taxaw daal, dimbali suñu bopp, parce que feebar bii ñun àttanuñ ko. Loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax daal, di wax ni nit ñi daal nañu xam ni affaire bi du lu ndaw, te lii day lore, day lore. Waaw, man daal loolu laay digal ku ne. Man maa ngi suma gàlle, xam nga. Waaw, maa ngi ñaanal jàmm tamit réew mi, Yàlla tamit dimbali ñu ci feebar bi tamit delloo ko gannaaw. Ñi nga xam ne tamit da leen dal tamit, di leen masawu, di masawu seeni njaboot, di leen ñaanal Yàlla tamit ñu jóg ci ak jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf. Bathie Kéemaan la bu Rufisque. Ok.